Diggante bi ñuy noddu ba bi ñuy sëlmal, kenn waru ci jaay. Mais bu ñu jullee ba pare après mën nga continuer.
Waroo jaay, waroo jënd. Soo ñëwee ci jàkka ji di julli si sax, yow miy julli si fekk imam di xutba, amatoo droit wax, parce que xutba bi ci julli gi la bokk.
Waa léegi ñi toog ci jumaa ji, imam bi xutba, ñu jël seen téléphone, xanaa ñooñu amuñu jumaa kon.
Du amuñu juma. Kenn amu ci juma. Xam nga lu tax? Dañ ni laa atakallamu fi salaati, kenn du wax ci julli, li annal kalaama fi salaati yubtilu salaat.
Non mais yàlla mais oustaz, xanaa yàlla am na compréhension, parce que léegi ñun dañu julli di snap. Man fan yële dem naa ci jumaay Mermoz bi ma toogee, comme damaa mën a wane wu, imam baa ngi xutba, maa ngi filmer sama bopp.
Pap bi imam di xutba, yaa ngi ci julli gi. Xam nga tisbaar ñaata rakka la?
Waaw,
Ñeent. Julli jumaa ñaata rakka la? Ñaar.
ñaar. Waa tisbaar ñeent, jumaa ñaar.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Lu tax jumaa nekk ñaar?
Ñaari rakka yi xutba bi moo leen remplacé.
Mais man dama foogoon ni xutba bi sunna rek la, du obligatoire.
Déedéet, amoo droit wax. Yaa ngi ci biir julli gi. Bu imam commencé xutba, dañu wax ni ñeenti rakk yi nga waroon a julli ci tisbaar, xutba imam moo remplacé ñaari rakk yi. Su imam paree xutba nga julli ñaari rakk, kon amoo droit wax ci biir xutba bi.
Modou nettali woo ma lii de. Bilaay barki borom Tuubaa, boobu ba tey dama jàpp ni xutba bi sunna rek la, que du farata. Non, c'est vrai. Xam nga sama laaj yi yéen a ngi koy ree, mais damaa bëri ay moroom yu amul benn xam-xam. Donc bu boroom xam-xam toogee, danga koy laaj yi na sa xel mu mën laa jëriñ. Question yi bañ a xóot, c'est ce qu'on appelle des questions terre à terre. Mais ndekete xutba bi ci julli bi la bokk.
Amoo droit wax.
Ok.
Boo agsee lalal sa sijaada, dañu wax ni sax sib nañ ko fay julli ñaari rakk. Yenn saa yi nga gis ko dugg ci jàkka ji fekk imam di xutba, mu ñëw rek kàbbar.
Damay def loolu man.
Dañ koo tere.
Yow maa du man ngay gaaruwaale ci tey. Kii daa mel ni ku ñu yónni, ndax yi mu wax yépp maa ngi ci. Xoola tey la, tey dinaa mel ni rox. Tey la aji di yëg yépp. Tardé nga doon tardé, jékki-jékki ne ko non, xam nga Pape Cheikh temps yi daa xaw a dépression quoi, këram laay dem fanaani, xam nga il faut mu am ko ko accompagner, mu faa ñëw.
Yenn saa yi mu ne ma allo, xanaa yaa ngi kër Aziz Ndiaye. Kër Aziz Ndiaye kay léegi kalaate na moom.
Aziz kay moo ci gën a dee moom.
Léegi kay il faut mu wut xarit bu bees boo xam ne ku ma woo may la maa ngi këram.
Xanaa ngay dem kër Ousmane. Dégg naa dëkk na ci kër gu baax, Sonko mel na sama waaj këram nga baax na.
Ousmane man xam nga kër Sonko wóoru la fréquenté.
Lu tax?
3 fan nga fay def mu naan la Cour des comptes nee na.
Te dégg naa xaalis ba jeex na. Yow ñii ñoo mën a lekk xel. Dégg naa jël nañ ci xaalis bu bëri ci Cour des comptes bi.
Xam nga Pape,
Ñii de bu leen Sonko tëjul, man maa leen di tëj.
Pape, xam nga dama ni Pape Hann barki démb, ma ne ko koor gi ni ñu nit ñi di jëlee nii ñuy conférence, ñu bari ay conférence.
Dëgg la, nañ ko wàññi rek.
Est-ce que Sonko du jékki-jékki naan conférence yi dañoo war a fay taxe?
Am na fit bi de. Moom lépp la xam. Xanaa xamoo ba nii barki Serigne Touba, dégg naa am na ay paa yoo xamante ni xoola tabax nañu seen kër ca 1900 war dërëm, dañuy jékki-jékki rek jot kayitu lempo. Am na ci paa boo xamante ni nee na bëkk dee man naa jot kayit bi du ma fay, waaye bu ñëwee ba nuyu ma sama bët yu baaxul yi ak sama bekk yi ma yore dinañ demaat.
Damay ragal Sonko ni ñun conférenciers yi koor gi ni ñuy baree ay programme, bu dee banlieue bi 50 000 impôt,
Fa ngeen fay.
Bu dee ay Sacré-Cœur ak Radisson impôt 100 000.
Ah waaye nag il faut mu def loolu, parce que dégg naa xaalis bi fi nekkoon tamit ñee nee nañ ko dëndiix de yóbbaale wala ñee it lekk nañ de sa ñee lekk na lu bëri. Naka jekk ni ma gisee woon na seen biir ya tolloon, na seen lex ya tolloon, ñu niroo ki gerees. Xamoon naa ni ñi lekk nañu, ñi li ñu lekk bëri na de. Non, lii ay rumeur la, gëwuma ko. Rapport Cour des comptes bi rumeur la, li du dëgg. Bu dee loolu ñu wax ni ñoom ñoo ko lekk, ñi lekk nañu de, xam nga leen noo waxal ak ñoom noonu ñu delloo suñu yëf. Lan la luy loolu? Barki Serigne Touba ñi duñ ko lekkee noonu. Léegi oustaz, 23h50 mooy.
Mais Pape.
Fóon bu dul yëg dara.
Mais Pape.
Waaw.
Yow soo wooree dañ laa wax soxna si na la sori, bu mu la jege.
Ku ko seede kooku dafa soj.
Petit Ndoye.
Seede seede lu noonu.
Pape, fóon moom ci bëccëgu weeru koor kenn du ko def. Fóon non.
Pape Hann waxoo ñu woon lii ci at yi passé.
Si lex.
Kii bi mu ñëwee ba tey daf ñu jaaxal.
Bisu lex.
Looy fóon?
Boo dul yëg dara.
Lex.
Boo dul yëg dara.
Pape, koor gi daal booy xëy neel madame wa ilal liqa incha allah, mooy ba ci kanam. Waaye fóon daal ak akolaat ak ya ca aju yépp, alaaji Pape, mën na indi ay problème. Dafa am góor ñu sensible, gaaw a yëg.
Parce que ki koy laaj day doog a takk jabar dirisi.
Drise sonal nañu torop.
Te boo yëgee Pape,
Barki démb la takk, day doog a takk.
boo yëgee.
Moom amagul benn, amagul bagage ci sëy. Moom daal nee na jabar ji fóon na ko démb ci bëccëg bi.
Non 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 non, Pape, na bàyyi fóonante bi moom tamit, na bàyyi fóonante bi.
Dirisi fóonante na démb.
Sonal na ñëpp Drise.
Ouais.
Eh bisu ne ko na bàyyi fóonante bi tey tàggatoo.
Sonal Drise interdit.
Ok, wax au revoir quoi.
Waaw, au revoir, waaw.
Ciao.
Ok.
Na ko ni caaw rek ba ci kanam à 18 heures.
Ah ok, d'accord. Kon Dirizi, Ndiaga Fall ak mon ami Djibi Thioy, bàyyi leen tàggatoo yi ngeen di tàggatoo bëccëg bi, parce que bëccëgu koor àndul ak yooyu.
Waaw, moo gën a maandu.
Je pense que c'est très clair. Conseil la pour leen di jox pour ngeen jëriñoo ko. Lekk ci ay kër patron la dal naan leen amu leen clim, sama kër papa am na clim, te ñëkk ñoo ko héberger mën nañ maa jënd. Xale yi nañ leen jàngal, nañu jàngal xale yu doylu.
Te surtout loolu Pape.
Naan leen vous n'avez pas la clim. Te kër googu ñooñu mën nañ ma jënd, jëndaale mbay jàlloog dama jaxate jaay.
Nan leen désolé.
Ma ni ci ndax man xale du ma toroxal.
Mais Pape, mu fexe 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 lijjanti ba sonn, amuñu fuñ tëdd. Ndeysaan, amuñu luñ sànku. Te kii doomu VIP la, parce que àddina benn VIP la am te mooy yonent bi.
Wallaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Moom rek mooy VIP.
Wallaay borom barrière or ba ca Médine.
Yonent bi rek mooy star bi, mooy VIP bu mag bi. Mais alaaji Pape, Seydina Alioune dund ci souffrir boobu. Ñu ànd ñoom ñaar, ànd gor ak nawle. Moo tax soo ñëwee di bëgg jigéen, suñ la nee diwa ci nekk rocceekul. Su la ndaw si accordéelee, nga xam ni bëgg nga ko, bëgg na la. Première chose bi nga war a njëkk a def ci labat mooy yónni say mbokk ñu may la ko.
Léegi labat bi dafa war a yàgg wala warul yàgg?
Déedéet, labat bi warul yàgg alaaji Pap.
Mais est-ce que am nga droit gis nit nii rek comme li xale yi di wax doxaan, ñëw ne ko dama la nopp, di ko seeti?
Bu fekkee am nga intention takk ko te xam nga ni booy dugg ci moom soxnaa tax nga di ngay dugg ci moom, man nga koo seeti. Mais seeti boo xam ni nag loxo sax doog ko jox,
Ah, waroo ko jox loxo.
waroo ko nuyu.
Moi je te fais un bisou vite fait ah. Kon Val, man maa ngi bàkkaar de, man damay bisou.
Sooy labat jigéen te takkagoo ko ci lislaam, amoo droit nuyu ko,
Kon ñu bëree ngi labat di bàkkaar.
amoo droit jox ko loxo.
Amoo droit jox.
Est-ce que xam nga ni saa yoo ko joxee loxo bindal nañ la bàkkaar?
Te am na ñoo xam duñ fa gëj.
Amoo droit wéet ak moom ci salle bi ngeen war a toog distance. Da ngeen a war a mel ni ku corona yéen ñaar, kii fii kii fii.
Kaa am na de. Kaa am na de. Kaa am na de. Kaa am na de Pape Samba. Kaa am na de. Pierre da Silva njaago bi moom nee na bàkkaar na démb. Kon bàkkaar kat yaa ngi ci réew mi. Waroo ko sax jox loxo.
Amoo droit nuyu ko parce que dagana gula. Mook di nuyu jigéen ju la lewul nga akolaat ko yéen a yam. Dañ lay bindal bàkkaar.
Bi ngay doxaan nag, bi nga doxaanul waroo ko jox loxo.
Même ki nga bokkal fu ngeen di liggéeyee nga ñëw di nuyoo bonjour bonjour, yooyu tubaab yi ñuul yi di def bàkkaar la.
Mooy li may def ak kii rek, madame Mbow, jabaru daaw de Mbow, fu ma ko romb accolade ko, tubaab la moom sama xarit bi Julde. Salut Julde, comment vas-tu? Ça va? Et David et les enfants, ana maman Rokhaya? Ni laa nekkee ak moom. Thérèse da Silva, salut ma petite Thérèse, comment vas-tu? Yooyu tam baaxul.